Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi diin. Mbokk yi seetaan Sen TV, dellu soit nañu ci beneen numéro spécial, ndax xam ngeen ni suba ak jàmm mooy bis bi nga xam ni événement wu l'islam la, mooy bis bi nga xam ni mooy bis bi ñu jagleel les 99 noms d'Allah. Bis la bi nga xam na mu toll mooy li tax mu marqué boppam ci agenda wu xew-xew diine yi am ci Sénégal, xew-xew diine yi am ci Afrique, xew-xew diine yi am ci àdduna bi. Bis bu am solo boobu di am at mu nekk ci Caaroy Azur lañ koy defee, ci njiital la serviteur de l'islam Serigne Gora Seye. Bis boobu dañ ci màggal les 99 noms d'Allah. Kan mooy Allah? Moom la na xaalixul jëli mi nga xam ne moo ñu bind te leen melul ni moom. Bi mu ñu bindee, mu jagleel boppam 90 tur ak 9, 100 bu manqué benn. Benn bu mu ci doon nag doon caabi bu mën a jàppandalal jaam bi, mu ubbi bunt bu muy mën a amee accès ci Yàlla, am connexion directe ci Yàlla. Comme nag bis bi suba ak jàmm la, ak xew-xew bi ni mu toll ci àdduna bi, faaw ñu amaat occasion toog ak sang bi, waxtaan ak moom ci fuñ ci toll. Fuñ ci toll nag, xam nañu ni ci wàllu waajtaay moom, nit ñi ak pas-pas biñ ciy lal, sang bi ak ni mu leen ciy ñaaxee, lépp sotti na, lépp mat na. Kon ci wàllu waajtaay daanaka sax du information bu ñuy joxe, ndax du bis bu ñuy wanee lenn lu dul toog ci suuf, toroxlu ci kanamu Yàlla, di ko ñaan, di ko tàllal loxo. Waaye dañ koy laaj rek ci waxtaan ginnaaw bu nuyoo ba noppi, bis bi ak importance tur Yàlla, nu ñu fay nekkee, ñi fay ñëw, chance bi nga xam ne moom la ñuy am yendu ak ñun ci bis ba. Bu ko defee, sang bi, ma jox la nga nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi, ñu daal di jublu ci waxtaan bi.
Auzu billahi min alsheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayyiduna Muhammad afdalu zakirin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Mouhamadou Mansour, ñoo ngi lay delloo gërëm, ndax ñaar sa pas-pas ci réew mi ak say conviction, waaye itam sa pas-pas ci bis bi nga xam ni ñun xam nañ ni yamale woo ko ak dara. Loolu nag fi nga ko teg mooy fi ko ñëpp war a teg, mooy xam ni lu gën a tedd turu Yàlla yi amul. Kon lu gën a tedd bis bu ñu jagleel turu sunu borom yi kon du am te mënta am, ndax bis la boo xam ni importance am, lu nit gàtt xam-xam gàtt xam-xam war na xam ni importance moo ëpp lépp importance. Ndax boo ko xoolee ci wàllu ay nit daje di tudd Yàlla rek, barab boobu barab du ko gën. Waaye mu nekk bis boo xam dañuy fàttali nit ñi li nga xam ni moo ëpp solo ci seen dund, mooy li leen di jox tawxiid, jox leen ngëm, jox leen ragal Yàlla. Waaye itam nga xool ko ci mu mel ni itam dafay mel ni xeetu daara wala école boo xam ni at bu jot ñu jël ñetti turu Yàlla, jàngale ko ci, xamle ko ci, waxtaane ko, fexe ba mu am jeexital ci jullit bi. Te xeetu xam-xam bu nit mën a waxtaane, waxtaane xam-xamu turu Yàlla moo ko gën a sell, moo ko gën a mag, moo ko gën a rëy. Ndax xam-xam, inna al ilma bi asmaillahi wa sifaatihi ashraful ulumi shar'iyya. Amul lu gën a tedd, gën a màgg xam-xam bu ñuy waxtaane ci 90 turu Yàlla ak 9. Ndax lan? Dafa aju ci gi gën a sell, ki gën a yeyoo ci ñu xam ko, muy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala azza wa jalla. Kon nag barab boo xam ne kañ fay xamle toog fa 3 minute rek déglu ñu xamal la turu Yàlla, lan mooy alqahaaru, lan mooy alwahaabu, lan mooy alrazaq, moo gën àdduna ak li ci biir. Loolu dama jàpp ni importance su bis bi, waxtaane ko Jar na ko. Waaye nag lu nit suufe xel suufe xel, xam ni lu ko ëpp importance ci kaw suuf mënta nekk, te dafa mënta nekk. Maa ngi waxtaan ak démb ca sama daara jëla nekk Louga. Ñu toog ci biir daara ji, ci jàkka ji, ñuy waxtaan ci importance su xam turu Yàlla yi. Boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna lillahi taala tisxatan wa tisxiina isman miatin ila waaxid man ahsaaha daxalal janna. Xam nga boo xoolee sax wax ji miatin ila waaxid, munoon na ñëw rek wax 90 tur ak juróom-ñeent. Dafa ne Yàlla am na 90 tur ak juróom-ñeent, kon doyoon na. Wax ji leeroon na foofu. Mu ñëwaat waxaat ne 100 bu manqué benn. Moo ngi mel ni Mouhamadou Mansour ngay sasa doom di ko xamal ne ko 99 mooy 100 bu ñu wàññi benn. Gis nga importance bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ci nit ki bàyyiwaat xel ne Yàlla lii mooy ay turam. Loolu nag dama ci dégg ñaar, muy ne lu ñu war a limu la di ko lim, waaye itam mu doon loo importance boo xam ne nit ki daf ko war a lim ci xam ko, ci topp ko. Mu ne man axsaaha da alal janna. Ku jël tur yooyu doo yem ci mokkal ko de, mooy wattu ko, peeg ko, xam ko, mu def jeexital ci yow. Dafa am démb benn kilifa bu ma doon waxtaanal, mu ne ma yonent Yàlla Suleymaan li mu wax ni rabbi allah rabbi ixfir li wahab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahaabu. Mu ne yonent Yàlla Suleymaan waxam ji sax maa ngi ciy tuubaat, di ci tuubal sunu borom. Ñaanam gi mënoon naa ñaan Yàlla rek am nguur, waaye bu nee ko loo xam ne keneen dootu ko mën a am, ndax loolu mën naa nekk. Ma ne ko dangaa moo tax tur Yàlla am importance. Ma ne ko fan la aaya bi daanoo? Innaka antal wahaabu. Alwahaabu.
Parce que xam na ni mën naa nekk, mais kenn donc ko mën a may.
Mooy alwahaabu. Gis nga baat bi, gis nga importance su tur yi, gis nga te tur Yàlla yi dafa xóot. Importance su alwahaabu fi mu jóge mooy koo xam ne magasin ya du jeex, fu mu amul ak tàmbale waaye amul fu mu yem. Li mu jox diw mën na ko joxaat diw, joxaat ko diw, te du tax magasin sunu borom yi wàññee ko wala mu jeex. Mooy alwahaabu. Kon nga gis importance bi turu Yàlla bi jox nit, waaye itam importance su xam Yàlla, xam turam, mooy tey ñu waxtaane alqahaaru, nga xam ni mooy nootaakon bi, nga xam ni mooy ku màgg ki noot ñépp. Lu mu lay jox, mu jox la nga tàmbale xam, commencé tàmbali bëgg kooku. Ndax boroom xam-xam yi dañ wax ni man arifa Allaha bi asmaihi ahabbahu. Nee na ku xam Yàlla waaye bi asmaihi, ce qui veut dire que kenn mënta xam Yàlla ci lu wëlis, ci lu weesu, ci lu génn turam yi. Moo tax importance bi bis bi am mooy importance bi xam-xamu tur Yàlla am, te xam-xamu tur Yàlla moo gën a sell, gën a màgg, gën a tedd mbooleemu xam-xam yi. Kon bisam bii ak barab boobee ñu koy màggalee day gën a tedd lépp ci waxtu woowu, ndax waxtu la woo xam ne kenn rek lañ fay waxtaanee, kenn rek lañ fay xamale, mooy ki nga xam ni xam ko moo gën a tedd ci xam-xam yi, mooy ki nga xam ni bëgg ko moo gën a tedd ci bëgg yi, mooy ki nga xam ni xam ko ci topp ko itam ak ragal ko ak torox lu jëm ci moom moo gën a tedd ci topp wala torox lu jëm ci keneen ku dul moom. Kon gis nga Mouhamadou Mansour, importance su bis bi, te Alxuraan a wax nag walillahi asmaul xusna fadduhu biha. Loolu doyoon na importance. Yàlla moo wax ni moo yor tur yi gën a rafet, nañ ko ci woo. May fàttali nit ñi ne leen 90 tur yeeg juróom-ñeent lépp ñëwul ci Alxuraan, 84 ci ñëw ci li ñu xam, li ci des ci sunna la ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni tur yi 90 la ak juróom-ñeent, 100 bu manqué benn. Loolu sax am na mbiru baatin boo xam ne xëy na dinañ ci dugg bu ko Yàlla dogalee, li tax 100 bu manqué benn. Loolu mbiru baatin la sax. Defe naa bis bi dama bëgg rek mu nekk tawxiid rek, nekk charia, wéetal Yàlla rek, ñu bañ ci dugal leneen. Bisu wéetal Yàlla la. Kon alquraanu karim moo wax ni Sunu borom subhaanahu wa taala ne moom turam yi moo yor tur yi gën a rafet. Woo leen ma ci. Yàgg naa la wax ne la mën nga ko firee ni Yàlla moo yor tur yi gën a rafet. Na ngeen ci connecté wu. Waxoon naa la boo bëggee connecté wu ci sunu téléphone yi, da ngay def dièse nangam nangam, def dièse, jënd paas connecté wu. Moo xam 1000 francs nga jënd, moo xam 2000 nga jënd, moo xam 5000 nga jënd. Mooy ni nga xam ne mooy yaay walladina amanu uzkurullaha zikran kasiran. Soo jëndee 1 million, sa connexion, sa paas, say giga la defe naa gën a bari, gën a yokk. Nit ki su jëlee turu Yàlla yi di ko tudd, bu nee Allahu am na benn connexion, bu nee Arrahman connexion bi yokk, bu nee Arrahim mu yokk. Mooy xul uddu llaha aw udduhu Rahman ayyan ma tadduhu fa lahul asmaul husna. Neel al yaa qahaaru, yaa wahaabu, yaa razaqu, yaa salaamu, yaa muminu. Tur yi mooy li gën a sell, mooy li gën a rafet. Woo ko ci nga am connexion. Connexion bi mooy lan? Xol bi, doomu aadama xolam dafa war a connecté wu ak sunu borom ci waxtu wu ne. Waxtu wu ne rek, bis bu connexion bi daggee digganteem ak boromam, seytaane daf koy jël war ko moom, connecté wu ak moom, mu nekk ak moom. Moo tax nit ki day jël réseau am. Mooy mel ni virus yi. Xam nga virus yi dañuy utiliser réseau nit ñi rek récupérer leen. Seytaane itam soo bàyyee connecté wu ak Yàlla, kon dagg nga sa connexion bi dox sa digganteeg sa borom, amatoo réseau, nga connecté wu ak réseau seytaane, nekk ak seytaane. Léegi nag su fekkee nag sa xol bi yaa ngi ko jël di ko settantal, di tudd Yàlla, di ko màggal, di bàyyi xel Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di ko fëglu, mooy jënd nga paas, am nga connexion. Tey bu la neexee, ñii dañuy jël connexion pour dugg Facebook, ñii dugg WhatsApp, ñii dugg nangam. Soo connecté woo ak sunu borom nag, mu commencé la, nga commencé am gannaaw bëgg ko, am xam-xam bu jóge sunu borom.
Yàlla am na ngor goo xam boo nekkee client bu ànd ak fidélité, mu defal la connexion illimitée.
Non seulement illimité, mais direct boo xam ni doxatoo digganteem ak kenn. Xam nga sunu connexion yi sax dafa am lu tubaab naan ay TPS. Gis nga boo xoolee étage yi, dañ ciy teg yoo xam ne tey Mouhamadou Mansour boo ma woowoon, balaa nu ma jege-jege dana am fu mu jàll fu sori, ñu seet sama numéro lonk ñu soog a ànd. Yàlla nag dafa ne walillahi asmaul husna fadduhu biha. Connecté wu leen direct ak man, amul TPS, amul GP, amul satellite, sa digganteeg sa borom direct la. Te Mouhamadou Mansour, jaam bi digganteem ak boroomam dara war a ci dox. Waaw, xam nga même Alxuraan wax na wa iza saalaka ibadi anni fa inni garib, fa inni garibun ujibu daawata daa'i iza dahaani falyastajibu li wal yuminu bi. Kon nga gis ni connexion bi, te loolu sax connexion la. Boo ma connecté woo rek, boo jëndee paas si man connecté wu rek, ma dugalal la connexion. Kon jaam bi su noppee nag tudd Yàlla, dafay dugg réseau seytaane.
Moo Oustaz nee na ma le fait Yàlla ni ud'uuni astajib lakum, astajibu mooy kuy sàkku wuyu ki koy woo. Maanaam toujours Yàlla dafa nekkoon ci position de départ.
Waaw.
Yow kay jaam bi yaay yeex bañ koo ñaan, mais man maa ngi taxaw di la xaar, ndax man na wax ujibu waaye astajibu. Kon maa ngi ci
Allahu akbar. Waaw, maanaam mu ngi lay accueillir ak ay teraangaam, ak ay xéwalam, ak ajjanaam. Looy yeex dawal dawal lan mooy fadduhu biha. Sëñ bi, xam nga booy woo Mouhamadou Mansour da nga naan 77 nangam nangam nangam. Yàlla ne la sama numéro yaa ngi nii, woo ma ci Allahu mu wuyu la, woo ma ci Arrahman mu wuyu la. Soo ko noppee def na, gis nga jaam bi.
Boo ko noppee def, Yàlla ne inna lazina yastakbiruuna ani du'aa'i sayadxuluuna jahannama daaxirin.
Waaw, te kenn mënu ci dara. Moo tax ñiy tudd Yàlla di ko ñaan dañuy dugg àjjana, waaye ñi ko noppee tudd dañuy dugg safara. Xam nga li tax? Seytaane bu jaam bi noppee tudd Yàlla ba xol bi lëndëm, daf koy war fas ni ñuy waree fas wala mbaam, nu ko neex rek mu dik ko def ko ko. Du ko bàyyi li feeg jaam bi tàmbali waatul tudd Yàlla rek mu wàcc ko. Moo tax ñiy tudd Yàlla ak ñi du tudd Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni kuy dund ak kuy dee. Masalu lazi yazkurullaha wa lazi laa yazkurullaha ka masalul xayyi wal mayit. Ñooñu nag daf ci am ñoo xam ni tey moo tax nga gis ku dul tudd Yàlla ñeme tëb, ñeme dal, ñeme fecc, ñeme nangam. Ndax képp ku seytaane war ci kawam, Dina la yëkkatiloo say tànk, dina la yëngalloo say magg, dina la def looloo war te def, ndax lu metti loo xam ne booleeg ñaq, booleeg coono. Te xam nga nii ma toogee dafa neex, yor sama kurus mbaa ma bañ a yor kurus, nga gëmm def méditation, muy fikru, gëmm sa xol, teewal sa xol ci Yàlla, nga gëmm say bët, teewlu sunu Borom subhaanahu wa taala, di wax Allahu. Di nga dem ba ci wax Allahu gi ngay wax Allahu nii gëmm, di nga dem ba yow adduna bi nga xam ni buum la bu lëkkaloog bu la fi téye ba mënoo gis, ndax doomu aadama li tax mënta gis xam Yàlla wala mu gis ko gis ko bir mooy adduna gi mu nekk. Moo tax nit ki buy faatu day am écran géant, écran plat bu mag ñu tegal ko mu am xam-xam. Moo tax aji faatu ji moo ëpp xam-xam ku faatuwul. Waaye nag ba mu des kenn ki nga xam ni waxtu wi nga xam ni tudd na Yàlla, jublu xibla, gëmm ay bëtam, teewlu xolam ci Yàlla, bàyyi Yàlla xel, bàyyi gu bir a bir a bir a bir, day dem ba xol bi moom bu day dem ba jëmmi karkaasu yaram bi yëg na ni moom xolam génn na ca loolu.
Mooy li yonent Yàlla Isaa doon wax naan bu noppee, texte baa ngi nii, xiilahu tazakkuran, su waxee tudd Yàlla lay doon, wa sumtuhu tafakkuran, bu noppee xalaat Yàlla lay doon, wa nazruhu ibran, bu xoolee sax Yàlla lay image.
Lay gis. Xam nga li tax? Mooy wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, sooy xool. Waaye itam booy def fikru gëmm, mooy li ma la wax sëñ bi, Yàlla dafa neex, dafa am cafka, ki ko mos mooy ki ko pratiquer di nga ko xam. Waaye nag waxtu wi ngay bëgg a mos neexaayu jaamu Yàlla ak tudd Yàlla, waroo ko bokkaaleeg dara. Moo tax dama lay wax ni technique de zikr boo xam ni tey buñ ko doon def, àdduna di ko def, mooy gëmm say bët, jubli xibla, mën a toogee nii ma toogee, téye say loxo, jël 20 minutes wala 30 minutes di wax baatu Allahu ci misaal. Ci moment bi nga koy wax, dee ko wax sa làmmiñ, sa xel bu demee ci la leen te ñëwaatal ci baatu Allahu, di tudd Yàlla, di xalaat say ñaawteef yi nga def te rëcc ko, di xalaat lan nga mën a def ba améliorer sa ruux gi mu gën a sell, gën a màgg. Dina am waxtu woo xam ne néeg bi nga nekk, sa ruux gi, sa yaram bi, sa xol bi da koy génn, nga wëlbatiku nag yow tàmbalee am xam-xam bu jógee fa sunu Borom subhaanahu wa taala, nga tàmbalee comprendre loo xam ni wóor na ni turu Yàlla rek moo la ko mën a may. Moo tax ci tënk importance su bis bii ba tey ci lañ nekk.
Bis bi suba, bu fàttali leen ni suba ak jàmm lay doon ci Caaroy Azur. Booy dugg Caaroy Azur rek, boo ñëwee ba ci station Shell bi nga jàdd ndeyjoor, di nga daal di gis mbooloo mu fay nekk moo xam ne ak sonorisation. Foofu mooy bis bi. Boo mënee am place dugg ci biir, baax na. Boo mënta am place dugg ci biir, fépp foo mën a toog te doo loru, toog fa, téye sa kurus di tudd Yàlla. 99 tur la Yàlla am, wante nag ren dañ ciy jël ñetti tur, muy yaa qahaaru, mu Yàlla mi not ñépp te kenn mënu koo not, te lu mu la notal loola notu, fexeel ba lépp lu noon mu notal la ko, te yow nga nangu moom Yàlla not la moom mi la moom. Yaa wahaabu ak yaa razaqu, foo toog loo ci def ci adat doyul, du moyul àdduna, wanal àdduna ginnaaw, jàkkaar lool ak Yàlla. Defe naa ne bisu suba bi kenn du leen fa jëkk, kenn du leen fa gën a teew, ndax xam ngeen importance bi ci nekk. Sang bi dafa woote rek ngir ñu dajaloo, wante Yàlla xam na ni ñi fay teew kenn du leen ci ëppale, ndax ku nekk sa jaamu Yàlla nga ci sa paas bopp. Yëf yi particularité la, page personnelle la.
Waaw, page personnelle la, macha Allah. Wax nga ko ci wax bu ànd ak xel ak xam-xam. Te ma fàttali na li tax ñetti tur yi. Am na téere sax boo xam ne ren mboole mu téere yi mu bindoon ci Allahu ba Arrazaq mooy huitième édition. Chaque année trois la ñuy jël. At mu njëkk ma rek nga xam ni dañuy ñëw rek ne dañuy màggal turu Yàlla yi. Moom dañuy toog waxtaan rek ci turu Yàlla yu baree bare. Gannaaw gi nag ñu leen nag turu Yàlla yëpp mënuñu ko waxtaanee. At bu jot comme bis bi deesu ko jagleel kenn ku dul Yàlla. Kon nag ci turam yi, bis bu at mu jot rek ñu jël ci ñetti tur. Booy xool sax benn turu Yàlla képp doy na waxtaan. Waaye nag ngir nit ñi gën ko xam, ren nag tur yooyu non seulement moom la ñuy waxtaanee, waaye comme ni nga wax, foo mën a toog dana am ay nit yu sol ay yére fekk la fa nga toog, jox la benn feuille xeetu wérd ci ñetti tur yi. Dañ la wax nga wérd yaa Razaq, wala nga wérd yaa Wahaabu, wala nga wérd yaa Qahaaru. Ren yaa Qahaaru bi nag balaa bii wàcc ci Sénégal def nañ ci tënk ci lim boo xam ne lim bu wér la ngir mbooloo ma fay ne Suñu joxee feuille dinañ xam am nañ ca nangam, ñu ñaan Yàlla. Am na ñaan spécial buñ ci def ci boori tisbaar, diggante midi ba 2 heures, ñaan sunu borom subhaanahu wa taala sunu réew mii di Sénégal mucc ci tawat jooju. Waaye itam jullit ñi mucc ñi, waaye Afrique mucc ci, waaye àdduna mucc ci, ndax dañ gëm ni kenn mënta muccal nit ci balaa wala ci musiba ku dul sunu borom subhaanahu wa taala. Te mu tombeek nag ismu bi nga xam ni ci la Yàlla moom dong nootee mbindeef yépp, muy alqahaaru. Kon nag bu ñu waxee yaa qahaaru, yaa qahaaru, yaa qahaaru, mooy nangu nañ Yàlla ne ci waxtu wi ñun ñuy màggal sa tur yi ak ku ko nangu ak fu nit mën a màggalee sa tur yi, nangu nañ ni nag yow yaay yaa qahaaru. Ya waaw, mais moom xam nga ki ko nanguwul da koy toroxal. Maanaam toroxlu yaa qahaaru, boo ko xamee da ngay toroxlu jaamu ko. Soo ko xamul mu torox la, toroxal la, ndax kattanam, ndax doon ku mu doon kenn. Ndax wax naa la ne allahu xaaliqu kulli shay'in, waaye nag wa huwa waahidul qahaar. Xam nga bi mu bindee ñëpp, bind lépp, te ci bind ba kenn jàppalewu ko, ci la nekk kenn koo xam ne moo noot ñëpp. Te sëñ bi da ngay imaginer na ma bëgg Sénégal dafa mel ni léeg-léeg du ñu réfléchir. Xoolal kenn koo xam ne moo noot lépp, noot ñëpp, noot la ci bind la. Sëñ bi bind gi nooteel la, noot ñu ci ñu juddu demandé wuñ ko, nooteel la. Noot ñu ci waxtu wu ñu juddu, nooteel la. Noot ñu ci dëkk bu ñu juddoo, nooteel la. Noot ñu ci sunu couleuru yaram, nooteel la. Noot ñu ci lépp ak askan wu ñu juddoo, ñaari waajur yi, nooteel la. Lépp nooteel la. Allahu akbar. Te xam nga sëñ bi, nit bu réfléchiroon tuuti rek ci loolu, dana wax ni man ku ñu noot la. Ki ñu noot nag mënoo noot kenn. Moo tax bis boobu, ci ismu boobu, ci turu Yàlla bu màgg boobu, gëm naa ni gëm naa ko de, ndax man turu Yàlla rek laa gëm, waaye gëm naa ko ndax xam-xam muy ilmul yaqin sax laay waxee, xam-xam bu wér la ne bu ñu ñaanee ci tur woowu fii la mbir yi di am. Waaye nag faw ñu wommatu, toroxlu, jooy ko, nangu ne ko yaay alqahaaru. Alqahaaru nag mooy kenn koo xam ne noot na virus, noot na gaynde, noot na États-Unis, noot na France, noot na Amérique, noot na Sénégal. Sañ nañ ko ñaan nag, te moo ñu digal ñu ñaan ko. Kon nag màggaayi sunu borom, gis nga bis bi, bisu gannaaw bi mu nekkee bisu sant Yàlla, nekk bisu màggal ko, bisu ñaan la. Moo tax bu réew mi xamoon njariñ li, wax naa ne fu nit mën a ne da nga ñëw toroxlu ca waxtu woowu, màggal ci turu Yàlla yi ca barab ba, ndax woote la woo xam ne kiñ ko wooteel mooy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, mooy kenn ki noot ñëpp, mooy kenn kuy wërsëgal ñëpp, mooy lépp lu xew ci kaw suuf rek ci namm-nammam la am.
Ku bañ Yàlla not la, Yàlla wàcce balaa bu la not.
Waaw.
Sëñ bi, li xew nii balaa la.
Sëñ bi, balaa rek la.
Xam nga bu ñu demee ci àdduna, dem nañu ba Kaabatullah, bis bu ñu toogee ci benn moment boo xam ne wala bis boo xam ne nit waru ko, àdduna day tukki. Ñu dem ba tey ñuy photo ay image ci Kaabatullah di ko partage ci Facebook yi ak WhatsApp yi ni Kaaba gi dafa vide. Nga xam ni y a un problème.
Y a un problème, ndax sëriñ bi bu ñu noppoo jaamu Yàlla bañ ko jaamu, yàqu nañu. Te fa lañ toll tey. Boo xoolee mbon mbon gi am, waxuma la ci Sénégal mais ci réew mi, àdduna yëpp. Tey xam nga mooy li ma la, dañoo nangul Yàlla noot leen ci Yàlla ni mu waxee ne nañ àttee, Yàlla ni mu waxee ne góor ak jigéen noonu la ñu war a doxee. Gannaaw nanguwuñ ko, ñu ne léegi am na keneen ku ñuy topp ci philosophie, ci politique, ci xalaat. Yàlla nag wàcce balaa. Gis nga fi ñu toll ni balaa ba, wax naa la keroog ne la bi ma gisee nit ñi ñoo xam ne ay kilifa lañ takk ay masque.
Di wane faiblesse.
Faiblesse la.
Faiblesse.
Gis nga nit nu mu faible, te Yàlla waxoon na la ni dégg naa France interdire nañ fa nuyoo. Yàlla njëkk na interdire góor ak jigéen ñi bañ a joxe loxo. Léegi Yàlla moom ci benn virus tere na leen léegi yéen ñëpp kenn dootu joxe loxo te waxu leen dara. Kon nga gis ni jaam bi na tàggat boppam, toroxal boppam ci jaamu sunu borom njëkk.
Yàlla di ko toroxal.
Xam nga li composé àdduna, sang bi: wa shamsi wa duhaha, wal qamari iza tallaha, wa nahaari iza jallaha, wal leyli iza yaxshaha, wa samaai wa ma bannaha, wal ardi wa ma tahaha, wa nafsi wa ma sawaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha nag man zakkaha, waaye nag wa qad xaaba man dasaha, kazaba samud bi taqwaha soog a ñëw.
Mooy ki sellal rek.
Wopp ji nii, ku xam ne Yàlla ko fi wàcce, di nga
Da ngay mucc de. Te sëñ bi, gëm naa ni ñi gëm Yàlla te wéetal ko te ñaan ko wan nangul ne ko ni lii balaa la boo wàcce ñun muccal ñu ci, da nga ci mucc. Waaye rawatina bisam bii nag nga xam ni moom lañ ko jagleel di màggal turam yi, ku ci ñëw da nga mucc. Mucc goo xam ne nag, ndax ragal virus bi ñàkk ragal Yàlla la. Boo xamee virus nu mu toll di mbindeef, nga xam ni kuy alqahaaru, sëñ bi, doo ragal virus. Kon nag xam nga ban virus a jar ragal? Virus yu seytaane bi nga xam ni day lëndëmal sa xol, lëndëmal sa xel, ba nga defee ne am na beneen atte bu fi am bu dul atte sunu borom subhaanahu wa taala. Te li feeg bàyyiwuñu di atte woo loo xam ni dëppoowut ak sunu borom subhaanahu wa taala, loolu xeetu balaa yi rek mooy ñëw. Moo tax Sénégal itam dañu war a profité, sëriñ bi, ci lii ñu tuubaat, ñu delloowaat sunu bopp sunu borom subhaanahu wa taala. Te bu ñu gis rek bis bi tey Mouhamadou Mansour toog, sëñ Gora toog, ñu defee ne déet, bis bi beleen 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 mbir la ci àdduna. Nit ñi balaa ñu koy xam fekk ne ñu bëri raw nañ ca. Ku ko xam rek da nga xam ni foo mën a nekk ci kaw suuf war ngaa dagg paas ñëw màggal ci turu Yàlla yi ñibbiwaat. War ngaa dagg paas ñëw cofeel am ndax cofeel gi nga am sa borom subhaana. Suñ la waxoon ni diw day concert fii wala diw day ñëw fii ak ndax ab concert, da nga gis ku jógee fu sori ndax bëgg gi mu bëgg diw. Waa ki leen bind nag, amal leen, sàkk leen, di leen wërsëgal, di leen dundal, di leen toppatoo, mooy almuhayminu hey mën a ilaahi alal maq mel ni ndey ak bàyyi sax moo ko gën a garaaw, bàyyi la xel. Waa kooku yéen bëggu leen ko bëgg gu toll ni bisam bii ngeen ñëw màggal ko. Bëggu leen ko bëgg gu toll ni loo leen jàpp ngeen bàyyi ko ñëw màggal ko, bëgg ko, xamee ko ca. Xam benn tur Yàlla fekke ko jar na àdduna ak li ci biir. Malheureusement li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nee na annaasu niyaamu fa iza maatu intabahu. Nee na nit ñaa ngi nelaw, kañ la ñuy yeewu? Biñ leen tëpp tëppalee ne leen dee ñëw na. Xam nga dee di ñëw ngay yeewu, kooku sëñ bi lu grave la. Mooy wane ni am na ñoo xam ne ñoo ngi dund waaye dee nañ, am na ñoo xam ni seen xol yaa ngi dund nag fa Yàlla ba tey. Kon nag nañu bàyyiwaat xel importance su bis bi du Mouhamadou Mansour, importance bis bi du Serigne Gora. Mouhamadou Mansour du fa tudd Sëñ Gora, man du ma fa tudd kenn ku dul sunu borom subhaanahu wa taala. Way daara ja sax gis nga way ya nga teg démb, xale ya koy way sax, kan mooy Allahu lañ lay wax, kan mooy Arrahman, kan mooy Malik, kan mooy Xudduus. Te sëriñ bi turu Yàlla nu mu neexee, bëgg Yàlla nu mu neexee, sopp Yàlla nu mu neexee ci xol. Tey ku ko bëgg rek te muy dëgg, war nga xam ni bisam bii waroo ko yemaleeg benn bis.
Moo jaadu nag.
Te loolu rek a jaadu.
Yàlla moo jaadu.
Sëñ bi, loo bëgg lu dul Yàlla perte nga, loo xam lu dul Yàlla perte nga. Ndax li la indi fii, wax naa la ne xeetu yonent yi asaasu millati Ibrahima Hanifa, muy fondement bi dëgg ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitab yutla alayhim inna fi zalika la rahmatan wa zikra li qawmi yuminin. Yonent bi sallallahu dafa matale ci xamle Yàlla ak turam yi, ni ko sunu maam Ibrahima defee, ni ko yeneen yonent yi defee. Te turam yii nag, ñun jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu jox 99 tur yi gën a taaru, yi gën a rafet. Mun a ñëw lii nag mooy yoon bi ngeen di xamee Yàlla. Moo tax wax naa la ne la tey boo xamee dëgg-dëgg tur Yàlla ci ngay mën a dégg alquran, ndax xam tur Yàlla lépp boo ko tënkaatoon moo ngi mel ni yaa ngi jàng alquranu karim.
Lu nekk sax boo amul tur du am valeur.
Du am valeur, dafa am valeur.
Yàlla sax ba mu nekkee ci ba mu xanteeg malaaka yi ci maam Aadama, ba ñu ko ne atajalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, Yàlla da leen ne inni a'lamu ma la ta'lamun. Ci biir suuraat ba Yàlla dañuy wa alimal aadama asmaa kulluha. Te ba ko Yàlla falammaa aradahum ilal malaikati fa qaala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin.
Mu ni ko ñu ni ko subhanaka laa ilma lana illa ma alimtana. Yàlla mënuñoo xam loo ñu xamul. Kon nekk te lépp loo gis bu amul valeur, daanaka existence am du am.
Mais sëriñ bi, luñ naan lee la.
Mais kon Yàlla nag kon Parce que lee la.
Lee la. Gis nga Yàlla valeur am, bëgg ko, xam ko, mooy li ma wax rek ci tur yi rek la. Xam nga am na benn waay bi ma mës a posé question, ma ne ko bis boo ma indilee ci kaw suuf benn xeetu xam-xam bu génn ci bëgg a xam Yàlla nga te génn tur Yàlla, indil ma ko. Mënta nekk. Kon day mel ni Yàlla bindul, kon day mel ni Yàlla du nekkul. Sëñ bi ak sëñ bi tey damay wax ni tey ñi la gis ci télé bi dañ naan Mouhamadou Mansour a ngi nii. Tur wi tax. Bu du woon tur wi kenn du la xam. Xoolal, ku judduwul doo am tur, waaye ñi judduwul am nañ tur? Amuñu tur. Kon li nekk, kon nekkuk Yàlla, amuk Yàlla, ci turam yi nga koy xamee. Ci ngay xamee ni gannaaw mooy Allahu, mooy Arrahman, nga xam ni mooy Xaaliq, moo aji bind, nga xam ni li ngay wërsëgal, li ngay lekk sa wërsëg mooy Arrazaax, nga xam ni kiy joxe te joxe joxe waayam joxe bi du jeex te joxewula si condition, joxul kii ndax daf koy jaamu, joxul kii ndax daf ko ñàkk jaamu, mooy Alwahaabu. Nga daal di parce que am na ñoo xam ne sax seen ñàkk xam Yàlla bokk na ci ñu ne xoolal tubaab bi duñ jaamu Yàlla te am nañ xaalis. Xamoo luy Alwahaabu, xamoo luy Arrazaq, ndax du par condition, du par contrainte lay defee. Yàlla bu fekkoon ni par contrainte lay defee, kon dootul nekk Yàlla.
Bil iraada lay defee.
Ci namm nammam, kattanam fekk ko fa. Allahu akbar. Su non sëñ bi, bu Yàlla nekkul tey Alqahaaru, nekk Alwahaabu, nekk Arrazaax, nekk Muhayminu, di wattu, waaye nekk kuy jéggale, jéggalaa kon bu mag bi.
Nekk baasit.
Nekk baasit, di la yónnee, di joxe. Sëñ bi bu ko nekkul, wala boog pour mu jox la faw nga jaamu ko. Kon allahu akbar. Booy xool way bi ma wayal xale yi, ba xale yi di ko way, dafa nañ dañ na ko yaa jabbaar, yow rekk yaay mbër. Moom doo ngay mbër. Kenn du
Sëñ bi nag dafa mel ni sax nag bu ñu xamoon importance bis bi ren ci ñetti tur yi nga xam dañoo daje, muy Qahaaru, muy Razaqu, muy Wahaabu. Bis bi dafa ñëw tombé ak balaa bu wàcc ci àdduna, ñëpp tiit, ku nekk di jéem a ñoŋal sa bopp, walatuñoo nuyonte, waaye kenn ku ne fa nga doon lekk sax yaa ngi xool léegi noo fay lekkeetee. Kon xam nañu Yàlla dong moo fi nekk, waaye mu nekk at moo xam ne itam ku nekk xam nga ni atum bekkoor la, production amul. War nañu ñaan Yàlla mu indiwaat wërsëg. Ku nekk xam nga ni itam ren jii ku lekk ren ba déwén ndimbale Yàllaa ci ñëw, waaye Sénégal ñorul lu ñu lekk ren ba déwén. Wahaabu ñëw na, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Kon ñu toog ñaan Yàlla mu indi nawet bu baax, indi bekkoor, def ci suñuy poche as lëf suñu mën a tedde ba baadoo la duñu xamal.
Gis nga Mouhamadou Mansour, da nga wax benn wax bu am solo.
yooyu yëpp ci bis bi lañ koy ñaan.
Xam nga yow, xam nga ma, xam nga ni bis bi musuma see bind soutien, yaakaaruma dara lu dul Yàlla. Ñi am na nag jullit ñoo xam ni ak yow mii, bëgg gi ngeen bëgg Yàlla, ñu bëgg ko, ngeen def seen alal, waaye defuñu ko pour état wala nangam. Waaye kon moo tax ma bëgg a wax ak état bi. Li ma bëgg a wax état bi mooy bis bii ñuy màggal tur Yàlla yi, ñoom nañ ca màggal tur Yàlla ya, nañ sa tuubaat, nañ sa jàngaat alquran, nañ sa jaamu Yàlla, waaye nañ ci tudd Yàlla.